Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar, di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol jëwriñ Alaaji Moor, mu jot lu ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Su ko defee ñu ngi leen di baalu àq, tey sàkk ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla nungul ñu sunuy woor ak sunuy julli, di ñaani sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ñu. Su ko defee kon tey la àllarba, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci waxtaan wi nga xam ne danañ ko faral di ko ànd ak yéen diiru weeru koor gi, te ñu tudde ko waxtaanu koor. Kon bu ko defee ñu ñëw ci. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Kon mbokk yi, tey dañuy waxtaane li nga xamee ne moom mooy jëmmi téere borom bi subhaanahu wa taala, te mooy alquranul karim. Ndax amul benn sikk sàkka ne weer wi ñu nekk muy weeru koor moom mooy anniversaire u alquran, ci la ko borom bi subhaanahu wa taala wàcce. Ndax sahru ramadan allazi unsila fihi alquran huddan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Kon ci weer wi lañu wàcce alquran, te alquran moom mooy constitution jullit bi ak jaamu yàllaam gépp ci alquran la ko war a jële. Lenn li mu jële ko ci sunna, muy hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy leeral alquran. Borom bi subhaanahu wa taala dafa def alquran ki koy jàng, araf woo jàng mu bindal la ko 10 yiw. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alif laam miim, alif yi dañ la koy bindal 10 yiw, laam yi ñu bindal la ko 10 yiw, miim yi ñu bindal la ko 10 yiw. Kon kooku bu xëyee suba jàng ci benn isib wala ñaari isib, naka la ci amee aw yiw? Te amul benn téere boo xam ne mi ngi ci kaw suuf boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dële na ci loolu ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxaat ne iqra'u haasa alquran fa innahu yaxti safihan li ashaabihi yawma alqiyaama. Yonent bi ne dee leen jàng alquran, te mooy téere borom bi, ndax moom kat ëllëg dana dikk di rammu boroom, ëllëg dana dikk di rammu boroom. Mu bokk ci ay ngëneelam ak i njariñam, maanaam gindi gi nga xamee ne moom alquran dana ko gindi jullit bi koy jàng. Inna haasa alqurana yahdi lilati hiya aqwamu wa yubasirul muminin. Mu ni alquran jii dey dana gindi ki nga xamee ni moom moo koy taxawee, moo koy jàng. Su ko defee kon ñu bàyyi xel ni alquran waxi borom bi la subhanahu wa taala. Borom bi wàcce ko ci weeru koor, daan def na xew-xew bu am ak événement bu am rek la ca borom bi àtte woo, mu jaare ko ci Jibril, mu ñëw wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu di ko def noonu par aaya, di wàcc di wàcc, lu ñëw yonent bi ne bindal, boole ko ci saar nangam, taqale kook aaya nangam, ba mujj nag alxuraan daal di mat. Ba fi yonent bi jógee nag ñu daal di koy dajale, ñu xam ne nag lii nag mooy téere borom bi nga xam ne borom bi moo wax ni inna nahnu nasalna sikra wa inna lahu la hafisuun. Bu ko defee moom jullit bi nag mu xam ne téere bi mooy téere bi nga xamee ne ëllëg yawmal xiyaam moom dañ ko koy laaj, ndax masuuliya la ci moom mu jàng ko, waaye mu xamal ko ak njabootam ak képp koo xam ne nii kilifteefam mi ngi ci moom. Wa innahu la sikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Borom bi nee na yow yonente Yàlla Muhammad, lii ab téere la yaag saw nit, ëllëg dees na leen ko laaj. Wax ko ko nag ne ko nanga ko jàpp, nanga ko moy bu baax a baax a baax, ndax téere yépp lu tax borom bi subhaanahu wa taala garante ko, mboolem téere yi nga xamee ne sunu borom wàcce na ko.
Yeneen téere yi nga xamee ni ñoom ñoo jiitu woon alquran, daanaka ba fa seenub yonente jógee, ñoo ko wuutuwaat ci ginnaaw ba, kenn ku ne ci ñoom soppi na téere boobu ba mu des alquran. Wa anna alquran alkarim kalaamullahi allazi laa yaxtihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Mu ne alquran téere waxi Yàlla la boo xam ne ni Yàlla moo ko garanté, maanaam du ay caaxaan, du ci dikki mukk, du ko dikke ginnaaw, du ko dikke ci kanam. Te mooy téere boo xam ne nii lépp lu mu àtte woo loola ci maanu la ko teg, te lépp lu mu waxit loola dëgg la. Te ñi nga xamee ni ñoo ko safoo ak di ko jàng ak di ko jàngale, ñooñu la borom bi subhanahu wa taala def ñu nekk ay ñoñam ci kaw suuf. Wa anna ahlahu hum ahlullahi wa xaasatuhu. Te ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko jàppit mooy ñi nga xamee ni ñooy mucc ëllëg yowmal xiyaam, waaye ñi ko dëddu ñooy ñi nga xamee ne ëllëg yowmal xiyaam ñooy ñi nga xam ne ñooy alku. Wa man ahrada an sikri fa inna lahu mahisatan danka. Maanaam ku dëddu alquran rek sëg dund ci xat-xat rek lay nekk. Waaye képp koo xam ne nii da nga kaa jàpp, maanaam yow da ngay texe. Ku ko jàpp moom alquran rek da ngay texe, waaye ku dëddu rek da ngay daal di alku. Te mooy téere boo xam ne nii xool ko, xool rek, xool ko rek, maanaam da nga ciy amub yool. Xool rek, maanaam saa yoo xëyee rek nga ubbi ko rek xool ko rek, da nga ciy amub yool. Xool ko rek. Kon téere bi ñu bàyyi xel ni xool ko rek ab yool la, rawatina nag di ko jàng. Ndax yonent bi wax na ci hadiis ne amut ay nit yoo xam ne nii booloo nañ di jàngalante téere borom bi subhaanahu wa taala, lu dul Yàlla dafa wàcce ci ñoom ak dal ak sécurité, yebal malaayka yi ñu ñëw, maanaam muur leen aw yiw, muur leen yërmandeem. Yonent bi wax ni ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ne li nga mënoon ci alxuraan dañ naan la jàngal te nga yéeg, jàngal te nga yéeg. Ñu ne àjjana yi bu fekkoon ne dañoo nekk ay étage, li sa kemt lay kattan ni sa li nga jàng rek noonu ngay jànge noonu di ko yéege noonu. Kon téere la boo xam ne nii léppam aw yiw la, njëlbeenam ak yiw la, diggam gi aw yiw la, mujjam gi ak yiw la. Te benn jullit waru koo umpule, maanaam lu mu gàtt gàtt, maanaam alam tara ba naasi rek war na koo mokkal, maanaam lu muy jullee war na koo mokkal. Ndax yonent bi dafa wax ni bépp dënn boo xam ne dara ci alxuraan nekku ci, nee na dafa mel ni kër goo xam ne ni dafa ràpp. Maanaam boo amee sa biir kër rek bàyyi fa benn néeg, kenn dëkku fa, lan mooy wettili néeg ba? Ginax yaag, kaña yaag, maanaam ya nga xamee ni soxla woo ko sa kër. Bu dee geneen kërit la fay nekk rek lu mel noonu. Kon xol bu amul alxuraan dafa mel ni kër gu ràpp, maanaam ñaawteef yi rek ñoo fay dajaloo, amul dara lu koy raxas. Ndax yonent bi dafa waxoon ne xol day xumaat kam ne ak weñ di xumaate. Ñu ne ko yaa rasulullah, lan mooy mën a dindi weñ googu nga xam ne tey dafa xumaat? Mu ne jàng alxuraan. Jàng alxuraan day wuññi xol boo xam ne dafa xumaat, rawatina xol bu wow bu dee. Ndax borom bi day wax ci alxuraan ne ñi nga xamee ne dañoo gëm Yàlla, nee na suñu tuddee Yàlla da ngay gis ne seen xol yi dañuy tiit. Waaye wa isaa tuliyat alayhimu ayatuhu saadatuhumu imaana, nee na bu ñu jàngee alxuraan da ngay gis ni seen gëm gi day daal di dolliku. Nee na bu ñu jàngee alxuraan ci seen kanam sax da ngay gis ni dañuy daal di jooy ngir lan? Bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko alxuraan. Te lépp loo teg sa kanam di ko diglu dana la sàppe ba mu des alxuraan. Mën ngay xëy suba ba ngoon di ko diglu te doone wàññil doone nàngam, ngir lan? Neex gi nga xam ne neex na ko, ak gis ko li mu wuuteeg yeneen wax yi, ngir lan? Lu mu nekkul waxi nit, waxi sunu boroom la. Boroom bi àgg ci ne ñi nga xamee ne dañuy jàng alxuraan ba noppi di taxawal julli juróom, li leen Yàlla wërsëgal ñi di ci dundale muy néew ak bari ak di lu nëbb ak lu feeñ, nee na ñooñu danañ nekk ci am commerce moo xam ne duñu perte mukk. Yool boobu nee na duñ ko perte mukk. Yàlla nee na danaa matale seenub yool. Te Man Yàlla sunu borom subhanahu wa taala danaa leen jéggal, ndax man maay jéggalaa kon bi, maay santaa kon bi. Kon bépp jullit boo xam ne ni jëndam alxuraan ang ci, mu faatuwaale ko, mu deewaale ëngëm, ëllëg yowmal xiyaam moom alxuraan jooju moo koy ram. Kon loolu rek, bu doon lool doo nga ci nekk ci yool sax, jar na sax yow ngay jàng alxuraan, rawatina leer gi nga xamee ni mooy nekk yow ci sa xol, rawatina yow nga bokk ci ñi nga xamee ni yaay wattu téereb Yàlla bi ci kaw suuf. Ndax Yàlla moo ko wax, man maa wàcc alxuraan te maa koy wattu. Xam nga Yàlla du ñëw di wattu wala muy yónni ay malaayka, maanaam doomu aadama yi fi nekk lay sàkk ay nit ñu koy jàng di ko jàngale, ñenn ñi nga xam ne dara am na ci seeni dënn ñu yor ko ci. Yow nga fexe kon ba fexe ba bokk ci ñooñu nga xam ni téereb Yàlla bi nekk ci kaw suuf, yow fekk fexe nga ba bokk ci ñi Yàlla di wattoo téere bi. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax ne kon ñi ngi ci weeru koor te alxuraan ci la wàcc. Luñ ci mën di gën di ko jàng, ñu di ko jàng. Boo ko mënut nga woo nit sax mu koy jàng nga di ko dégg, wala nga fob saw rajo di ko teg sax muy jàng di ko dégg. Ndax yonent bi nee na saa yu weeru koor ñëwoon, Jibril day wàccaat di nafaraat ak moom alxuraan. Kon bu nekkee anniversaire saa yu ñëwee, nga gis ñi nga xam ne seen anniversaire bu ñëwee dañ koy fàttaliku waat luñ ca man ci lu baax ñu di ko def. Kon bu koor ñëwee mu nekk anniversaire alxuraan, bu ñëwaatee kon ñun war nañoo fonka alxuraan, di ko jàng, di ko diglu, tey fas yéene nag di xam li muy wax, ñu taxaw di ko jëfee. Kon bu ko defee lii rek lañ leen ci indiloon, ñu ngi jéglu bu baax dog-dog yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.